Ayca, jërëjëf Alaaji, jërëjëf ma jigéen Diop. Ñu dem directement rek ci dialogue bi ba léegi, bala ñoo dem ci jëggi-jëggi dialogue bi, ndax tey la 16h incha Allah. Nan lay demee ak nu mu ko kiyee. Imam Dramé, bu dee Modou pare na, Imam Dramé ci boppam moom nee na daal dañoo war a dem wuy ji, ba tax na sax waa Modap ñoom yëkkati nañ seen kàddu daal, wax na neen daal moom la engagé, du demewul ci turu Modap, demewul ci turu itamit mooy waa Diomaye président 2024. Ñu déglu ci aslëf te dellu si waat.
Parce que réew mi bari nañu takk rajo, jànguñu. Jànguñu alxuraan, jànguñu tubaab. Takk nañu rajo di fen ba réew mi gëm leen. C'est malheureux. Loolu moo fi am. Kon lii dëgg mooy nañu toog ci taabal waxtaan. Ne waxtaan wa di demee nag, kenn ku ci ne yaa ciy jël say responsabilité. Parce que réew nag day toll foo xam ne ku nekk da ngay jël sa responsabilité individuelle. Yaa ngi dégg? Man bi may xeexal Sénégal, barke Cheikhou Tidiane, xaw ma Sonko. Xëy na Sonko dafa ñëw, nit ñi siiw siiwaay bi coow am ci. Mais man yàgg naa di xeexal Sénégal. Te loolu ñi ma bokkaloon di jàng xam nañ ko. Bugguma taxaw sama jëmm ju ñàkk solo si. Mais Sénégal dafa méritowul ay politiciens di wax ba dugal réew mi ci guuta goo xam du ci génn. Sénégal dafa am pétrole. Sénégal dafa am gaz. Lobby yi ñu ngi taxaw tey ci sous-région bi, bu ñu yëngatoo ñu taal réew mi. Loolu moo ëpp Sénégal, moo ëpp doole opposition bi, moo ëpp doole pouvoir bi, moo ëpp doole Sonko, moo ëpp doole Macky Sall. Tàllal na loxo, loolu mooy dëgg. Parce que kenn sexalu ko lem, moo woo Père Goudiaby Atepa. Man Père Goudiaby wax na ak man. Man du man dene niw déena Père moo ma wax man. Dañ cee war a profité wu réew mi dalee ci nag ba faw profité ci régler suñuy compte yi ñu am. Ñu jiital intérêt Sénégal.
D'accord.
Yaa ngi dégg?
Oui.
Il faut ñu xam ni moom lim nekk, buñ ko ci tàllalul loxo, waa APR dañ ko ciy génne. Parce que waa APR ñoom bëgguñu jàmm, ñoom. Ñoom réew mi na booy rek, parce que am na ci ñoom xam nañ ni mënuñoo fexe ba duñu régler seen compte ak réew mi, ñoom xam nañ ko. Boo gisee am ñu commencé takki rajo di wax nii, da nga leen di comprendre. Seen bopp la ñuy défendre. Man ay F25 kenn ëpp ma ko information ci réew mi. Te bu dee légitimité maa leen ko ëpp fuuf. Parce que bi may xeex gisuma leen woon, ah. Respecté naa leen trop. Loolooy dëgg, ah, waxuma pour nii.
D'accord.
Bu dee ni taxawul réew mi rek ak xeexal réew mi, kenn ëpp ma ko ci. Donte nag man ku gëm xalaatu keneen laa. Mais man d'accorduma ci position bi jël ni duñ toog ak Macky Sall, d'accorduma ci.
Mi ngi noonu ma jigéen, kii mooy Imam Dramé, ku ñu xam nag ci combat bii di projet Ousmane Sonko la, ko gëm la itamit, yàgg na ko wax fu nekk. Xeexal Sonko tax na bañ jiñ ko fi yàkkataan ay goneek, wax ko fi wax ju ñaaw ju nekk, te même temps imam la, borom xam-xam la, doomu kilifa la, bokk ci kilifa gu mag, kër kilifa gu mag. Ak loolu lépp, ndax joxe xalaatam ci ni damay wuy ji war naa tax daal ay nit taxaw di contrecarrer ko, ba sax am na ñu ni imam dafa commencé war Ousmane Sonko.
Waaw, Sénégal de son yi bu dañu gaaw si diw dafa war nit. Bañ na ko ba moom expliqué na li nga xamante ne ni moo di parcours am ci yàgg sa xeexal Sénégal bien avant muy am Ousmane Sonko, bien avant mu koy xam. Léegi nag li mu wax mooy engagement individuel, mooy engagement personnel. Waaw, man nag chaque jour damay wax ne dialogue yi fi jotoon na am yëpp, en général boo gisee ma koy tiit wala ma koy ragal, yi fi jot a jaar yëpp gisoo mu def benn effet ci li nga xamante ne ni moo di opposition bi, mu nekk seen njariñ wala seen loo xamante ne ni mën na leen apporter lu baax. Tey jii nii suñu taxawee ne dialogue président Macky Sall daf ko woote waat, genre yu mel ni Mame Dramé mi taxaw wax, ñoom peut-être xam nañ li tax ñu ni dañuy dem ci dialogue ba. Mais ki nga xamante ne ni mooy ndeyu mbille gi mooy Ousmane Sonko boobu ba tey, comme niñ ko waxee rek, fi mu toll nii gars yi ñoo nekk di wax ci suuf rek, mais ñun moom li nekk ci xelam wala peut-être moom li mu nar, tant que waxu ko ñi nga xamante ne ni ñoo di sympathisants yi, ñun du ñoom duñu mën a comprendre. Moo tax affaire yi da nga ciy def ndànk rek. Peut-être moom am na ay voix yoo xamante ne nii peut-être su waxoon dina mën a gindi ñi nga xamante ne nii ñoo di ay sympathisants am wala ay militants am. Mais ñii nii ne dañuy dem ci dialogue bi, peut-être jàpp nañ ni suñ ci demee, peut-être wax ak président bi nekk na loo xamante ne ni peut-être après mooy tax Ousmane Sonko mën a génn ci kaso bi, n'est-ce pas? Mooy tax it tamit kii di Bassirou Diomaye Faye génn ci kaso bi. Nit ñi nañu bàyyi bu gi nit génnee wax dara rek ñu commencé di ko ŋàññi. Ku la doon xeexal bërki démb ak démb, bu taxawee tey gis ni moom yoon bii kat bu ci jaaree mën na tax affaire yëpp daal di jaar ci yoon, bàyyi ko mu dem. Après moom lu mu ci jëlee, comme ni mu ko waxee rek, bu boobaa engagement personnel lay doon. Après bu leneen lu ci am sax, bu doonee mbetteel ci yéen sax, bu boobaa kan la ñuy ŋàññi? Ki woote dialogue bi.
Moom moo fi woote woon dialogue démb ak bërki démb. Su nuy laatee rek dañuy xam ni moom ci jëmmi boppam moom président bi la nekkatul ci ñi nga xamante ne ñii ñooy dem di ko wuy ci.
D'accord.
Loolu kese la.
Jërëjëf ma jigéen Alaaji Imam Dramé, moom la ñu bokk déglu noonu, xalaatam la joxe ci dialogue bi daal, moom pare na pour wuy ji.
Waaw, Imam Dramé de, wax dëgg fa Yàlla, dafa juum. Moom Waaw, daa juum nii mu waxee.
Juum.
Ni muy waxee nii njuumte la. Waaw, parce que li tax mu juum, gis nga boo bokkee cim ndaje, nga xam cim ndaje nga bokk. Waaye boo rebelle woo ci ndaje bi, loolu baaxut. Te fi mu toll nii li muy def nii rebelle woo ci ndaje mi la. Nañ leen dem, nañ leen kii dool du penc mi nga koy waxee. Maanaam dafa am kuréel goo xamante ni kii foofu nga war a waxee seen wax. Xam nga tey jii man mën naa am liberté daan ne nañ dem, dañoo war a dem parce que tënkuwuma ci benn kuréel, mais moom daf ne dafa tënku ci kuréelu Pastef. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Donc du voix officielle u Pastef, moom nekku ko. Yaa ngi dégg? Kon donc bu bëggee ñëw toog di waxee nen ni day mel ni dafay engagé waa Pastef, wa ilaa Pastef dafa am actuellement ay kii, buñ ma bëggee dàq nañ ma dàq, du ca télé ba nga koy waxee. Du dëgg. Da ngay dem waxee ji ko fa nga ko war a waxee, parce que lépp loo gis tamit dafa am.
Est-ce que Waxtaanoo doorewul ca kuréel?
Waaw, mais loolu yëguñu ko. Ñun liñ yëg mooy bi lim ñu annoncé mooy moom dem na, defe naa sax wax na ba wax ni toog naa ak Macky Sall. Waaw.
Ah, wax na ko.
Waaw, defe naa moom wax na ko de ci biir interview bi wax na loolu, wax na lu mel noonu, waaw, ci interview bi.
Defe naa. Toog naa ak Macky.
Que ni moom gis kii na ko, mais woote dialogue bi moom dafa ne dafa ànd ci discussion, mais loolu da ngay convaincre say ñooñ. Yaa ngi dégg? Demal ca ñi nga xamante ni bi ñoom nga nekkal, nga convaincre leen ne leen lii ak lii ak lii moom laa gis, moo tax lii ak lii. Bu boobaa nag bu fekkente ni bi voté ngeen ko, nga doon minorité, nga nangu la majorité ba dogal. Comprendre nga?
Waaw.
Nga ànd ci moo képp koo xamante ni gi tamit jël nga engagement waxoo parti bi ne du ñu dem, kooku it defoo lu jaadu, parce que ne ñoom fi mu toll nii temps yi voix kii dafa bari trop ci parti bi.
Voix.
Parti Pastef, maanaam ku ne day jóg di wax mel ni armée mexicaine, parce que loolu musul am quand même, n'est-ce pas? Dafa am loo xamante ni bi moom la ñu xamee Pastef, kaddu gi dafa am noo xamante ni noonu lay demee.
Nga ne mel ni armée la.
Léegi nag Ousmane Sonko nekk fi léegi def comme armée mexicaine, ku nekk bëgg a jóg réclamer ne man maay général nangam, fëgg sa dënn. Loolu jaaduwul, ñoom ñëpp nañu noppi.
Ah.
Comme waaw na quand même dañoo war a noppi.
Chroniqueur yi yëpp.
Non, dañoo war a noppi, jaarale yëf yi fi ñu ko daan jaare, parce que Pastef li ko indi fii mu nekk lenn donc ko fi indi son yi. Xam nga muy lan? Muy seen bennoo doon benn bopp. Non, waxuma chroniqueurs yeeg yëpp rek, chroniqueurs yi ñoom seen xalaat la ñuy joxe. Dañuy joxe seen kii, mais ñi nga xam ne dañu wax ni ci kuréel gi lañ bokk.
D'accord.
Que ni ñu taxaw fëgg dënn ne demuñu jaaduwut, que ni ñu fëgg dënn ne dañuy dem jaaduwut, parce que loolu du seen ab cër.
Kuréel leen tënk daal.
Seen ab cër mooy kuréel la leen tënk.
Ah waaw, déedéet.
Bu ñuy wax dañ naan waxtaan nañ ci sunu biir, ñun ñi nga xamante ni ñooy waa Pastef, dogal bii mooy bi ñu jël. Dogal boobu nag mu nekk dogal boo xamante ni boobooy bi officiel. Ñu génne ko. Te defe naa ne man dogal bi nga xam ne moom lañ jël mooy bii nga xamante ni bii mooy bi coalition Diomaye def. Defe naa ne boobu mooy bi génn, parce que depuis lors ba ñu waxee déggoo keneen koo xam ne wax nga ci. Léegi nag ñii di génn ci kii bi nag génn nañ seen bopp ci kuréel gi. Ñoo ngi koy soxla wu ñu wax ne nañ ma dàq, dàq nga sa bopp.
Ah oui.
Ah waaw, parce que moom moo ne nañ ko dàq. Moom bu dee moom rebelle wu na, génn na ci bitti. Bu dee ñun toog nañ fii son yi wax ci solution daal ne lii la ñu tënk, ñu waxtaan ba ne lii lañ tënk, génn wax lool, am keneen ku wax leneen, kooku kañ bu bokkatu ci biir kuréel gi moom moo fa génne boppam. Mais bul ne nañ ma dàq. Donc na xam ni moom moo dàq boppam.
Ok.
Waaw, moom moo dàq boppam, parce que ci biir wax ji sax boo gisee ni muy waxee mu wóor ne wax ji nekku ci à l'aise, parce que ci biir wax ji da nga koy dégg bu fekkente ne bi mi ngi wax ba xam ne mi ngi xuus, mu yóotu waa APR ngàdd yeggale wax ji. Bi seetloo ko bu ko leeree ni bi ngi xaabaabal rek waa APR la daan yóot ñu ñëw mu ngàddaat leen, daal di gaa yi gis ngeen, daal di continuer wax ji. Seetlu ko wax ji ah.
Yaa ngi feeñal communication jaarul.
Seetlu ko moo loolu moo lay wadde la nekkul à l'aise ci wax ji.
Da koy duufalee.
Xam nga ay tamit léeg-léeg tam mu léeg-léeg sax am na fu muy waxee ba yàgg day yóotu Macky ne ko kii jàpp ci kii ba waaw gënuñu mu moomuñu. Xam nga foofu mooy neexalaat gaay yi, seralaat gaay yi, bu ko defee gaay yi naan ah saa yi pourtant mel na ni fii wax na waa APR lii, mel na ni fii wax na kii, comprendre loolu xam nañ ko, système de communication nante la.
Loolu lay Li deex ba yàgg mu yóotu waa aate.
Su kiiwee tuuti rek day yóot, danaan yóot APR rek dóor gàdd yeggali waxam.
Ngàdd googu lay defalee.
Defalee patriote yi.
ñi ko waroon
Waaw, patriote yi war a dal ci kawam. Day ngàdd waa APR, bu ko defee patriote yi daal di teg, mu daal di continuer wax ci. Xam nante la de, xam na ni muy communiquer de.
Di nga naan ndox kay, naanal ndox, naanal sa bal jàmbur bu communiqué. Yow loolu du communication nga.
Communiquer, système de communication la, billaay. Gisoo ko, nante maa la koy def.
La daa wax dëgg des fois nit di wax ci mel noonu.
Ah.
Mais pour Noël affaire day yëg yóotu kenn koo xam ne yaa kii sa noonu la mu gàdd ko. Nga ne ah non, kii ñoo ànd ba tey.
Non, saa yi ñoo ànd ba tey, fekk ne génn ci bu yàgg.
La jërëjëf, xam naa imam moom sax war nañ koo am ci biir kër gi moom tamit, nga dalal ko bu baax a baax moom tamit xam naa.